وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير في العباد، ثم السلام على باب الرشاد. فلجميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللولي في أمور عبد.
Sant rek ci bis bu màgg bii nga xam ne dañ ci fàttaliku jàmbaarul islam, di koo xam ne Cheikh Abdou Khadre Mbacké, suñ tuddee aw turam rek, murit bu ne fu mu la fekkoon rek dina yeesalaat ci yow pas-pas, yeesalaat ci yow xam ne alali Sëñ Tuubaa nga joo xam ne da ngaa war a sàmm sa diine waaye sàmm sa taalibe. Lii daal mooy bis bi, ndax dafa am jëmm yoo xamante ne seenu tur képp suñ ko tuddee li muy yeesalaat ci nit ñi, looloo tax bis yi baax. Kon moo tax tey jii dañoo ñëwoon di siyaare njabootu sëñ Abdou Khadre ji, jóge ci sëñ Cheikh, ñëw itam war a seet kilifa yëpp. Tey ji nag mu tasanteeg ngeen fekk ñu fii ci Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Abdou Khadre, di koo xam ne nag cër yi mu boole moom njabootu sëñ Abdou Khadre ci la bokk, waaye dafa am lu mu yor ci yoon wi, yorul ko ñëpp. Loolu kon moo ñu indi woon fii di dox tànk kóllëre yooyu. Jërë ngeen jëf.